Aleykum wa rahmatullahi barakaatu. Bari na ci nit ñi ay góor ak ay jigéen ñoo xamante ni xamuñu naka lañuy sangoo set, wala nga ne sangu janaaba. Am na ñoo xamante ni am nañ ay soxna ak ñoo xamante ni am nañ ay borom kër te xamuñu naka lañuy sangoo set. Loolu nag musiba la. Même su fekkee ne amoo soxna, amoo borom kër, danga war a xam naka lañuy sangoo set. Nan lañuy sangoo set ak lan mooy waral sangu set, loolu laay leeral ci vidéo bi ci lu gàtt. Li ci jiitu mooy liy waral sangu set bokk na ci mooy nit ki tëdd gént, moo xam góor moo xam jigéen, nga gént di sëy, bi nga yeewoo sa tubéy wala sa sër taq man wi. Man wi boo ko bëggee xàmme naka la, mooy day ritax xaw a mel ni luy kole, loolu la, moom mooy man wi. Su génnee ci yow, boo xëyee da nga war a sangu janaaba. Naka noonu bu fekkee ne danga sëy ak sa soxna wala jigéen, su boobaa boo xëyee danga war a sangu set. Naka noonu tamit jigéen boo xamante ni dafa gis mbaax wala deretu wasin, bu setee su boobaa dafa war a sangu set. Kon leer na. Léegi nag ñu ñëw ci naka lañ koy defee. Ni ñu koy defee mooy ku nekk am nga robinet wala nga am teen wala nga am pompe fooy wutee ndox. Ginnaaw bi nga wutee ndox, li ci gën mooy nga def ko ci satala. Soo amul satala nga jël siwo, waaye nag nga wut pot boo xamante ne ci ngay tànqee pour sa loxo yi bañ a dem ci ndab li. Léegi ginnaaw ba ngay dugg ci duus, yonent bi jàngale na fa benn ñaan, mooy allahuma inni, danga naan bismillah, allahuma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaais. Nga dugg. Boo duggee nga raxas say loxo ba mu set wicc pour benn sobe bañ cee nekk. Su ko defee nga xubbeeku, mooy raxas sa jumbax ba ci say oom, exemple kanam ak ginnaaw lépp nga raxas ko ba mu set, ba mu leer na ne dara taxootu fa, li fa taxoon lépp dañ na, set na wicc. Léegi nga def lan? Li ngay def moom mooy lan? Mooy xaaj sa yaram wi, ndeyjoor wi nga raxas ko ba mu set wicc, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu doon def ndeyjoor da ko cee taamu, ci lay moom lay tàmbalee. Boo raxasee sa ndeyjoor wi ba mu set wicc ba dem ba ci tànk ya nga raxasaale ko. Nekka noonu tamit nga raxasaat sa beneen partie bi, càmmoñ bi, ba mu set wicc ba ci tànk yi nga raxasaale ko. Léegi soo bëggee jàpp pour génn ak moom, ginnaaw bi nga defee loolu, bu la neexee mën nga xëppoo ndox mi, sa yaram bi yépp tooy. Boo bëggee jàpp pour génn, nga xamante ne boo génnee rek da ngay dem julli ji, nga jàpp foofu noonu, nga jàpp comme ni ngay jàppoo, benn benn, benn benn, benn benn, lépp ba mu yem. Bu la neexee nga def ko ñaar ñaar, bu la neexee nga def ko ñett ñett, ndax jàpp sax na ci benn benn, sax na ci ñaar ñaar, sax na ci ñett ñett, cër yëpp mi ngoog. Waaye nag nañu bañ a fàtte bopp buñ koy raxas dafa war a tooy xepp sangu set. Ginnaaw bi ngay raxas bopp bi dafa war a tooy xepp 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 xepp, mi ngoog. Kon nii lañuy sangoo set. Su ko defee nga génn, yor nga sa jàpp, sa loxo bu fekkee ne tayoo ko laal sa awra mën nga ci julli. Waaye nag su fekkee ne yaa ko tey bomb ci sa awra, laal ci sa awra, su boobaa mënatoo ci julli, foog nga jàppwaat. Kon noonu la ñuy sangoo set. Def naa leer na, mi ngoog. Diine amul kersa, loo xamul danga koy laajte. Barakallahu fikum.